Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Ngoone bu Feeling Dakar, Ngoone borom jinne yi, waaye nee naa la Ngoone borom rab yi. Ngoone nag, nee naa leen képp ku naan Ngoone monta seet rek, na ma laaj man Rita, na ma laaj man mii toog. Ngoone ma njëkk ne balaa at mu bees mi di ñëw di nga am jëkkër, te jëkkër ja ngay jalay takk nit ku weex tàll lay doon, muy tubaab. Ah, man de la ma Ngoone waxoon gis naa ko, wax dëgg fa Yàlla. Woo ko rek, nuyu ko ni neew ma ko sax, xoolal ma. Mu ne ma ko kan la Rita? Ma ne ko waaw. Mu ne ma di nga am jëkkër balaa at mee jeex, ci njeexintalu at mi ngay am jëkkër, te jëkkëru tubaab ngay am. Kon nag yow Mbooja Mbaay moomu naan Ngoone xamul dara, ah, wax dëgg fa Yàlla am na lu mu xam nag. Bàyyi la nit ñi am seen xam-xam nag, ngeen di ci këppa ndox, di ci këppa kii suuf. Ah, waa Sénégal, lu tax du ñu nangul nit nag? Ah, xam-xam Yàllaa koy joxe, xam-xam Yàllaa koy joxe, mu doon donnoo nag, nit di ko donn ci ay maamam. Man ku ma xam-xam ne man du ma seetlu, man rab laa, man am rab laa. Man nee naa la man lu ma waay war a seetal man xam naa ko ba pare. Waaye ba ma ko woowee ñu déggante téléphone, saafonte, te man maa ko sopp, laajte numéro am, ma laajte numéro am, ñu jox ma ko, ma woo ko di ko nuyu. Dama ko doon nuyu rek de, new ma ko mu seetal ma de. Waaye ci bëri rab yeeg jinne gi nga xamante ne bëri na ko, Ngoone ne ma jeexantalu at mi ci ngay am jëkkër, te sa jëkkër jëkkëru tubaab lay doon, jëkkër ju jantale. Waaye yaa xayti mu laa naa yow nga bëgg a toog ne Ngoone mënul dara, foo ko teg? Ah Mbooja, foo ko teg nag? Yow tamit la nga wax sama xarit bi teguwul, ndax nag dafa mënta meilleur, nekk xale bu ndaw teg ci nag. Waaw, nekk xale ba pare am xam-xam. Bàyyi leen yàqi Baba Jaañ gi. Yow kay yaa xayti mu laa naa nee nga maire bi ànd nga ci sëyam. Waa àndal cëb sëyam rek, waaye bu ci xas keneen. Waaye xam nga nag bugg a toog nag di yàqi Baba Jaañ, nit naan xamul daraak la muy def mënu kook. Ngeen nekk ci internet bi naan jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob yaa ma ne maane la yooyu noonu dafa rafetul. Ah, te yow Mbooja sax, yow wax dëgg fa Yàlla nee nga dangaa ubbi école daal pour xale yi di dem di sëy ak mag ñi. Noonu nga ko waxee wala waxee woo ko noonu, pour xale yi dem di sëy ak mag ñi, ndax mag moo gën a baax. Ah, waaye Yàlla baax na, bu fekkee mag moo gën a baax, xale yi nañ dem jëli ji mag ñi. Waaye xam naa ne xale de booy jënd ndawal day ci marché, yaakaar naa ne oignon gën kii de. Nee naa ko xale yi, ah, xale yi de, mag ñi taamu nañu xale yi de, te xale yi taamu nañ mag ñi. Ndax nee naa la kii nga xamante ne ma Moussa Mbengue mii nga xamante ne moo sëy ak maire bi, mu ngay def challenge yu rëy di influencer ay xaritam. Dégg nga, naan leen fi ma nekk ngi baax, ba xarit ba naan ko man sax bu ma gisee mag jël. Am na ku ma woo sax man, envoyé ma vocal WhatsApp, envoyé ma WhatsApp vocal, jëluma liir, ma liir vocal bi, tontuwuma ko. Mu naan ma ay ndax gisoo foofu maire bu ma takk ak man nag maa mayewul, man nekkuma fi maye benn xale, man aw ma jotu maye kenn, sama liggéey rek doy na ma, aw ma jotu kenn, man liggéeyi wàcc sama kër. Wutaluma kenn ab meer, wutaluma kenn ab jéeg, wutaluma kenn ab jànq, ndax man aw ma sax xarit, man paradin yee laa, damaa ñëw rek ne but wàcc. Donc nag pour ma wax leen ko mu gën a clair te gën a leer ci seen bopp, man mayuma kenn meer, ndax aw ma meer bu may maye, bu ma kenn dugal. Mayewu ma meer, aw ma meer bu may maye. Xale yi feñaak ngeen bëgg lu yomb, lii lépp bëgg lu yomb a ko waral. Feññaak buggu leen liggéey bu diis, toog muy dox, dégg nga, yor sab oto di challenge di dawal, bëggatu leen liggéey bu yomb. Dem leen liggéey, dem leen ngeen góorgóorlu ji liggéey ba Yàlla fekk si la. Ngeen ne yéen vie facile ngeen bëgg di takk meer. Waa takk leen meer yi rek. Xam naa meer nag moom du la sonal ci joxe. Xam naa Moussa Mbengue, yow madame Mbengue moo lay jox, ndax sa loxo jotul sa ginnaaw. Comme nag sa loxo jotul sa ginnaaw, moom moo lay jox. Waaye bés bu ngeen xuloowee ngay xam ne mbëggeel à tout moment rek histoire mën naa am, ku ne yàq yegg sa morom jaajaan njaay. Te nit nag nee naa la koo takk nag yaa ko war a jox dépense, di ko dundal, dëkkal ko, dëkkoo ko. Xam naa nag yow comme sa loxo jotagul sa ginnaaw, moom moo lay dëkkal, dëkkoo la. Waaye bés a ngi ñëw ci bés yi ngeen xuloo. Yow moom bu ngeen xuloowee xam naa yaay fay, ndax moom du fay. Ah, koo nekk këram, bu ngeen xuloowee kuy fay, kuy jëli bagaasam dem, yaay ji bu sab saag rek def te say yére. Kon nag na ngay maslaa te bu la kenn ree ak moom, parce que nag Am na sax ku ma gis ci internet bi mu ne bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël. Kon yow fi nga nekk nii yaa ngi téye ñaari loxo ak juróom, ndax nit ki nee na bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël récupérer ko. Kon fi mu nekk nii xale yi moom influencé nga leen, ndax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi rêvé maire boo takk. Xale yee am fit kay, sa moroomam ndey nga takk. Waa dagan na de, dagan na. Te maire bi nag maa ngi koy félicité, ndax wax dëgg fa Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne ah bañ a mooy Yàlla rek moo tax mu takk xale bi nag, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii ñu nga tëjoog seeni xale ca appartement yi, ñu leen di nukus bañ ne zuuy, ñuy jëndal yére, di jox dàll, di jox argent de poche ak di leen yóbbu voyage, ñuy dem di ñëw. Maire bi nag comme am na loxoog juróom, ndax nit ki nee na bés boo bàyyee maire bi moom da koy jël récupérer ko. Kon fi mu nekk nii xale yi moom influencé nga leen, ndax fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi rêvé maire boo takk. Xale yee am fit kay, sa moroomam ndey nga takk. Waa dagan na de, dagan na. Te maire bi nag maa ngi koy félicité, ndax wax dëgg fa Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne ah bañ a mooy Yàlla rek moo tax mu takk xale bi nag, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii ñu nga tëjoog seeni xale ca appartement yi, ñu leen di nukus bañ ne zuuy, ñuy jëndal yére, di jox dàll, di jox argent de poche ak di leen yóbbu voyage, ñuy dem di ñëw. Maire bi nag comme am na sincérité gu day ni gis ne xale bi bëgg na ko, jàpp na coppateem, mu jàpp coppateem, mu daal di def li diine wax, diine l'islam du loolu la wax, li ab jullit di def, dagganal sëy bi ar xayri jib. Félicitation madame Mbengue, félicitation. Munoon ngaa def nag yi ñi yeneen maire yi di def, waaye defoo ko. Foofu moom kontaan naa ci yow, ndax am na maire yoo xam ne ñu ngi nekk ak ay xale yoo xamante ne mën nañoo jur xale ya wala ñu mat leen sët, xale ya di leen tëdde, ñu leen di jox xaalis. Am na fii ci réew mi. Comme nag yow am nga ngoru dem takk ko ci diine l'islam, looloo tax ma lay félicité. La ñeneen ñay wax nag, wax dëgg fa Yàlla, man moom sama sëy laa lijjanti, lijjantiwu ma sëyu keneen. Sama sëy daal laa lijjanti, te man kama sëyal wax dëgg fa Yàlla moo ma mag 105 yoon. Man paa bu jantale laa am, aw ma sax xale. Man maa génnul ak benn xale buy ceg daawun, xale buy ceg daawun génnu maag moom ak kuy tëmbal. Man kama am moom car macha Allah sama xaali xii na. Bu leen fàtte ne Wally Seck dafa war a jouer fale ca keeskaay benn dëkk ñaari gaar. Yéen ñëpp fan si yeeg faramaareen yeeg, mais temps yi nag waalee ngi toj chaîne bi. Njàpp Zo, Arma Ndiaye, Amady Badiane ak beneen xale bu bëri feeling bi ki naan nii rek. Ah, xale booboo bëri feeling ci fecc, xale bu góor bu tuuti bi, man dama fàtte turam, mais noonu la mu nee fecc ak sama xarit bi ndeysaan ki ne raam daan, sama xarit bi, doomu Papa Thione boobu nga xamante ne moom dafa yàgg si groupe bu Papa Thione ba ndeysaan. Après bi Papa Thione nelewee, mu daal di nekk ci groupe bu Waali bi ndeysaan. Sama xarit boobu Ablaye Mbaye la tudd, je pense que maa ngi lay yow moom wax dëgg fa Yàlla, yow it li ngay fecc cu la. Nee naa la lëmbal moom kenn namatu ko ci jigéen. Ñu ngi def lu doy waar ci kaw chaîne bi. Xam naa Cees kaay benn dëkk ñaari gaar moom ku ma fa dëgg nee ma massa te waalee ko nar a rukku ba mu mel ni suul ak bëggëj. Kees kaay benn dëkk, dégg naa sax billet ya jeex na. Maa ngi gis Mami Cobra nee na billet ya jeex na. Donc en tout cas ñu ngi ñaanal Waly gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla làq ko fu yàq yeggul. Xale yépp a ko bëgg, xale yépp a koy topp. Gis nga Ndeela Waly ni mu bëggee daju, ñun noonu lañ bëggee Maria Sin may si biige Maria Sin Maar. Ah waa Yàlla baax na, ñun ñuy topp sa baay ngay topp daju. Dajoo ñëwoon fii def concert, yow daju la wala daju moo doon def concert? Xale ba daju lay topp, ñun baayam la ñuy topp, moom muy topp daju. Loolu yëpp dagan na. Xale baa nga jël parole ya nag parceriser ko benn par benn. Gis nga ñun nu ñu parceriser son Waly yi ba di ko woy, mu ñuy jooyloo di ñu daaneel, mais ndeke ndeela Waly, ndeela bu Waly noonu la parceriser son wu daju yi. Ah Yàlla yëpp am jàmm nag ci at mu bees mi. At mu bees mi daal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan. Nee naa la Zal Mbay, Zal Mbay a ngay def live yu am jom. Zal, félicitation. Nee naa la nit ak loo munti nekk ak luñ la munti waxal, jàmbaaru jigéen, jàmbaaru liggéeykat nga, gaynde nga ci waar bi nga nekk. Ndax gisoo ndey nag, gisoo baay, je pense, waaye fi mu nekk nii wax dëgg fa Yàlla yaa ngi góorgóorlu di liggéey, te loo def nit ñi dañ koy challenge di ko def di ko defaat. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan, Rox mi nga xamante ne Nee naa la mook Ahmed Cissé, xam nga Ahmed Cissé day def ku nekk rek mu ruux la, mu ruux la ci taat. Waaye nee naa la Rox paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Rox wax na ko ay bal, ay fulaam ak faydaam, wax ko wax joo xamante ne nee naa la xoola wax ju toog ci toogukaay bi. Gis nga, wax day toog ci toogukaay, wax ju toog ci toogukaay bi la ko Rox wax. Ndax am na mag ñoo xamante ne nii nag parfois foog nga leen di dëj ci seen ànd, parce que dañu ëppal, dañuy bëgg di la déstabiliser ak di la dégrainer. Mais en tout cas Rox da ko teg à sa place, wax ko wax ju toog nekkoon nag dawuma ci saala yaay ndeer. Mais man Rox maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal sa njaboot gi ñu daal di am jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla, internet buñ demee ba di ci waxante lu ñaaw, naan ay sa doom dama koy dëbb ak dama koy nokkos, dama koy def lii. Non mais am nañu soxor nag, wax dëgg fa Yàlla, te àddina dara jaru fi yenn yi, ndax kenn deewul yóbbaale dara. Man li ñuy daw ak xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan la. Yow loo xam ne kenn deewul yóbbu dara, dafay jar di yekk nit njaajaan njaay ak di ko wax. Te nag internet bi nañ ci génnee xale yi, seen yoon nekku ci. Ku am koy dëbb ak koy nokkos ak koy wol ak koy buti, na nga ko def ndeyam, mais pas ay doomam. Parce que wax dëgg fa Yàlla, xale yi ay innocent lañu, ay moominu Yàlla lañu, te xale dafa sensible. Nañu bàyyi histoire yi ñu di ci dugal xale yi, bokkuñu ci. Non ak di la dégrainer. Mais en tout cas Rox da ko teg à sa place, wax ko wax ju toog nekkoon nag dawuma ci saala yaay ndeer. Mais man Rox maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal sa njaboot gi ñu daal di am jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla, internet buñ demee ba di ci waxante lu ñaaw, naan ay sa doom dama koy dëbb ak dama koy nokkos, dama koy def lii. Non mais am nañu soxor nag, wax dëgg fa Yàlla, te àddina dara jaru fi yenn yi, ndax kenn deewul yóbbaale dara. Man li ñuy daw ak xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan la. Yow loo xam ne kenn deewul yóbbu dara, dafay jar di yekk nit njaajaan njaay ak di ko wax. Te nag internet bi nañ ci génnee xale yi, seen yoon nekku ci. Ku am koy dëbb ak koy nokkos ak koy wol ak koy buti, na nga ko def ndeyam, mais pas ay doomam. Parce que wax dëgg fa Yàlla, xale yi ay innocent lañu, ay moominu Yàlla lañu, te xale dafa sensible. Nañu bàyyi histoire yi ñu di ci dugal xale yi, bokkuñu ci. Non non, si t'as un problème avec sa mère, nga régler ko moom yow ak yaayam, mais pas di ci dugal ay xale. Il n'en est même pas question, loolu baaxul. Wax dëgg fa Yàlla, Rox nag ñu lay ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal sa njaboot gi dem ba di la weer, di la weeri, parce que yenn yi rafetul te yenn yi dara jaru ko. Am na ñoo xam ne nag dañ lay bëgg a déstabiliser ci sa vie pour nga bàyyi vidéo yi ngay def, pour nga bañ a tee def vidéo, pour nga bañ a tee conseil nit ñi, wala pour nga bañ a tee reetaanloo nit ñi, wala pour yow ci sa liggéey ñu déstabiliser la. Gis nga ni da ngay doon gaynde bu la xuux dàq fi Yàllaa fi nekk. Kenn munta lekk kenn te Yàlla àndu ci. Bu nee day dëbb sa doom yaag da leen di nokkos te Yàlla àndu ci, du am. Ragal yab Yàlla la. Nit ñi nañu bàyyi di xoqatal nit ñi ak di leen tiital ak naan leen xuux fii, xuux dàqu fi kenn. Mais nit ñi lu tax ñu soxor? Yow nga tiim nit naan kaan tey laay def noonu sa doom ji. Non, man vidéo bi ma ko déggee, man dama choqué, dama tiit. Ma ne lii est-ce que nit ku jigéen, en plus jigéen, jigéen nga tiim sa moroomu jigéen di ko wax yenn yi, dafa ñaaw. Yow doomu Rox yi, luy seen yoon ci live bu seen yaay di def? Mais seen yoon nekku ci tamit. Ah, nga bëgg a jël ay xale di leen ca dugal, rafetul te jaaduwul. Nee naa la 24 bi tey la, ku ci nekk na nga toog ak sa jabar, reerandoog moom, lekkandoog moom, te jox ko dépense bu ne muut. Góoru Sénégal, yéen laay wax, soxor ngeen, iñaan, iñañati. Dépense bu doy joxatu leen ko seen jabar yi. Marché ba la ñuy nekk di wendeeloo wendeelu ba am tortokori. Dépense bu doy, yow da ngay nekk ci kër gu mag, sa jabar di aye, nga war kaa jox dépense bu mët. Dégg nga, war nga na nga yëkkati junni jox ko, ab junni bu ca jëndee, ab junni rek bu ca jëndee jën. Exemple laa lay jox de, dama lay jox exemple ne la bu ca jëndee jën 3000, te bu dee kër gu mag la, 3000 francs jën munu ko toggal. Mu jënd jën 3000, mu des 2000 francs. 2000 francs mu war caa jënd diwlin, war caa jënd yu sew, monta nekk. Dee leen jox seen jabar yi ndugg bu doy, dañoo yor seeni doom. Rus leen seen doom yi, bu ngeen rusul seen jabar yi. Sénégal bëgg ngeen lu yomb. Balaa maa dee nga takk jigéen teg ko ca kër ga, mu mel ni mbaam àll, di togg, di raxas, di fóot, di yekk, di bale, di def lépp. Mindaan daal bu dul fayeeku. Jigéenu Sénégal Jéegu Sénégal yëpp dañoo daw a daw a daw a daw ba sonn. Mbindaan boo xam ne bu weer deewee doo fayeku. Am na ñoo xam ne pour ñu takk jabar, xam nga lu ñuy wax? Waa sa temps yi moom foog ma takk jabar ndax mère bi dafa wéet, moom rek a nekk ci kër gi. Ah, foog ma takk jabar ndax mère bi moom rek a nekk ci kër gi. Waaw, foog ma takkal ko koo xamante ne nii da koy. Lu tax nga koy takkal ku koy wéttali? Ah, yow mbindaan ngay takk, kon yow takkoo jabar, mbindaan ngay takk. Takk mbindaan boo xamante ne du am sax jour de repos, du amul jour de repos, amul congé, kenn du ko fay. Ah, waa jéeg ji sonn nañ de. Jéeg ji dañoo daw a daw a daw a daw a daw ba sonn. Balaa maa dee ñu naan waaw, góorgóorlul kay, li ngay def nii kay say doom nga koy defal. Yan doom la koy defal? Mbaa doom, mbaa moom dina fekke njëriñu doom ya? Mbaa duñ ko suuli ca armeel ya? Ah waa, respecter les femmes nag, respecté leen jigéen ñi te xam ne ay jàmbaaru jigéen ngeen yor, ñoo xam ne duñ ne onk sax duñ ko def. Moo tax loo ci gis jéeg ju bëri dañuy njaaloo. Ah, boo buggee def bii, sa doom def bii, te sa jëkkër ñàkk jom bay bëgg a dee joxu la, da ngay dem di njaaloo, di ñëw di togg. Moo tax loo ci gis góor ñu bëri, la majeure partie des garçons, seen jabar yépp am nañu ay far. Te boo moytuwul sax, sa xarit bi ngay àndal mooy sa faru jabar. Ah waaw, sa xarit bi ngay àndal, boo moytuwul mooy nukk sa jabar ci suuf di ko jox, di ko mottali sa dépasse, ndax yow sa dara motul. Loo am doxaanee ko, wëree ko àddina bi, di wër rek di doxaan, di wër di doxaan. Dee leen joxe dépasse yu mat. Jamono dafa metti, lépp a cher. Yow boo joxee sa jabar ab 1000, mu war caa jënd ceeb, dëwlin, jën, war la caa nduggal, dafa mën a nekk. Te jigéen ñi rus nañoo togg sombi wala mbaxal bu tooy di la ko jox. Waaye xam nga man mii, bu doon man mii nga xamante ne man dara safuma, loo ma jox calaay yem, bu dee sombi sax ma toggal la ko, taajal la ko. Jigéen ñi buñ doon def noonu, kon góor ñi changé nañ. Waaye duñ ko def, dañ fay nekk di jee naan dañuy jonge, di jonge jongelu. Booy jonge, da ngay jonge ci koo xamante ne nii yëg na la wala faale na la. Te ngeen bàyyi di takk jabar naan sama yaay laay takkal jabar. Sa yaay ngay takkal jabar, kon kay demal wuti mbindaan booy fay sax moo ko gën. Ah, waa Sénégal metti naa dundee nag. Dee leen joxe dépense yu mat. Jamono dafa metti, lépp a cher. Yow boo joxee sa jabar ab 1000, mu war caa jënd ceeb, dëwlin, jën, war la caa nduggal, dafa mën a nekk. Te jigéen ñi rus nañoo togg sombi wala mbaxal bu tooy di la ko jox. Waaye xam nga man mii, bu doon man mii nga xamante ne man dara safuma, loo ma jox calaay yem, bu dee sombi sax ma toggal la ko, taajal la ko. Jigéen ñi buñ doon def noonu, kon góor ñi changé nañ. Waaye duñ ko def, dañ fay nekk di jee naan dañuy jonge, di jonge jongelu. Booy jonge, da ngay jonge ci koo xamante ne nii yëg na la wala faale na la. Te ngeen bàyyi di takk jabar naan sama yaay laay takkal jabar. Sa yaay ngay takkal jabar, kon kay demal wuti mbindaan booy fay sax moo ko gën. Ah, waa Sénégal metti naa dundee nag. Li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax. Tey nee naa la, tey la 24 décembre, tey la 24 décembre. Ñi war a ànd ak seen gel yi, ku ci àndu tab sab gel rek, xamal jàppal ne am na beneen far bu muy àndal. Jigéen ñi fi mu nekk nii, xam nga lu tax xale yi takkatuñu seen morom? Jigéen ñi dañoo bëri far, dañuy mbaraan. Bu dee meer yi ñoom ci yow la ñuy yem, toog sa pegg di sëy, amuñu jotu dem fenn, di la cuuraay ba nga ne gun, ah, di la defal yu saf yu neex yooyu. Waaye xale yi dañu amati jot. Xale yi dañuy boroj boroj fu nañu dugg fa, talatu ñoo defaral kenn. Moo tax xale yu ndaw yi di takk léegi meer yi. Xale yaa ngi takk meer yi, paa yi di takk xale yi. Gëm naa ne nag yéen génération mbojo mbojo gii ca paaya ngeen di mujjee, ndax yéen xale yi duñ leen takk. Xale yaa ngi ci meer yi. Xale yi léegi meer yee jël seen coppati sàmbay naar de, coppati sàmbay naar. Xam nga ne meer bi ku ko nar a tàggaleeg xale bi danga koy rey rek, waaye du ko def. Ah, di leen ànd ak seen morom, bu ko defee rek mu daal di neex, ngeen di jug di daanu. Waaye xam nga ne fekkam mag, yal na leen Yàlla may njaboot, yal na leen Yàlla may njaboot gu barke. Man moom maa ngi leen koy ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, ndax man aw ma benn xolu iñaan. Waaye daal dama leen bëgg a wax ne Ngoné bu Feeling Dakar nit ku baax la, nit ku am personnalité, nit ku mën li muy liggéey, nit ku mën li muy liggéey. Ku fa demagul nang fa dem, ku fa demagul nang fa dem. Moo mën kay, moo meilleur. Nit bu mën a tee nee leen ko mën nga bàyyi leen di déstabiliser nit ñi ak di leen dégrainer. Nit bu mënee ne ko jara bot mën nga. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen gis ma ni may bellee di naay yi. Xoolal sama waa ji, suuri bi, jëla suuri bi, Maria Sin may si bigee, jëla ma sërëy sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan. Moo jongo ma kay, moo am style, moo mën a woy, moo dégg daali démb ak daali tey ak daali ma saya, mën a sañse, indi trophée ya ca Europe yépp.
Indi ko ci Sénégal. Bu leen seetaan sama vidéo ba ngeen gis Waly nii sama ginnaaw muy belli dinaay ak Masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan, ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. Ne ratez surtout pas de venir manger ici avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil, c'est le paradis à la lagune de Somone. Bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek daal di añ si. Nee naa la sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am, waaye nee naa la gis nga xale yi ci kaw chaîne Waly, ah bu ñu deful ndànk moor dina am wala blessé. Njàppa ngay lambal lambal yu toog yoo xamante ne ah waa na ñaar ña nag xëy na dinañ ñëwaat, yal na leen Yàlla indiwaat. Ah ñi seen kii gaa ngi toogaay baa ngi yàgg de, ma ne ko mise en pied baa ngi yàgg de, xëy na nag ci feet yi dinañ leen gis. Man de maa ngi jàng fecc pour bu fekkee dañ leen war a remplacer rek, bu ko defee rek ma daal di ñëw. Ah wax dëgg fa Yàlla, nekk kaw chaîne Waly loolu dafa neex, loolu ñëpp moom la ñuy rêvé. Bu leen loolu dalati, bu leen xulootee kenn, bu leen xeexati, loolu baaxul. Dégg ngeen? Ah banna yaa banna yaa banna yaa doy na waar.